Maa ngi leen di nuyuwaat mbokk internet yi, di rafetlu seen ànd ak seen déglu. Ñu dukkit waatal nag li nga xam ne moo jot am ci diggante yi ci xibaar. Ñu dooree ko ca la xew ci Jurbel. Benn Mbàkke Mbàkke moo daal di yóbbu doomam ca kaso ba ginnaaw bi nga xamante ne rek jote nañu ci lu ndaw muy wuyoo ci turu mo Sidi Mohamed Mbàkke. Moom la papam daal di yóbbu ca tribunal grande instance bu Louga. Moom papa ji di Anta Serigne Anta Mbàkke nag, moom moo daal di yóbbu doomam ginnaaw bi nga xamante ne rek daf ko daal di menacé ci menace de mort, waaye tamit daal di ko yàq lu bari ci ay bagage am, rawatina nag oto bi nga xamante ne moom la daan dawal. Ginnaaw bi nga xamante ne nag yóbbu nañ xale bu góor bi ca kanamu juge bi, moom dafa daal di xam ne rek ne dafa xam na ne moom moo saccagé oto papam ji, waaye tamit mi ngi xam ne rek ne tabam koy def dafa meroon rek, loolu taxoon mu def ko. Ginnaaw bi nga xamante ne juge bi laaj na ko ci motif bi nga xam ne moom la papam daal di indi fii, wax na li nga xam ne rek moom la doomam bi daal di ko yàqal, waaye xale bu góor bi dafa insister rek di xam ne yàq na oto bi, te boobu ma ko yàq dama yëkkati ay xeer daal di ko dóor ba mu toj al ay birig. Ni mel nag nekk loo xamante ne jaaxal na papa ji, waaye tamit rawatina ni mu koy doon menacé de mort. Serigne Ibrahima Mbacke nag, moom mi nga xamante ne rek mooy turandooru Mouhamed Mbacke, dafa daal di présenté wu excuse, maanaam dafa jéggalu waa tribunal bi ba pare, waaye nag nee na comme doomam la dina ko bàyyi, waaye terewul ñi di waa tribunal nag daal di def li nga xam ne mooy yoonam. Ginnaaw bi nga xamante ne dañ ko toppee woon ci wàllum bi nga xam ne dañ ko toppee ci wàllum destruction des biens appartenant à d'autrui, maanaam rek dañ ko toppee te yàq ci alal boo xamante ne moom moo ko, waaye tamit violence, maanaam lu mu jëloon dogal rek ne day rey papam. Dinañ ko condamné nag ginnaaw bi nga xamante ne juge bi d'accord na dina tëdd benn kaso assorti waaye tamit ak sursis. Ñu wax rek ci benn xibaar soxal wàllum escroquerie, maanaam rek njuuj ñaat ndax nit ñi ngir jël seen xaalis. Ñu dem ca Mbuur nag, ku wuyoo si Moussa Diop nag, moom dafa daal di jàppee boppam comme courtier, maanaam ñi nga xamante ne tey jii ku bëgg appartement fii ci Sénégal, lu bari ci ñoom ñoom ñoo la koy wutal. Moom daal naxee nit ñi la fa nekkee. Moom Moussa Diop, ginnaaw bi nga xamante ne rek dafa nekkoon ci benn kër daal, dafa am benn sëriñ bu wuyoo Xassa Mbàkke Gueye. Moom nag dafa dégg ne waa ji daf koy joxe, mu daal di ñëw ci moom ngir wutal ki nga xamante ne que mooy ñaareelu jabaram appartement mu mun ko am foofee ca Mbuur. Naka la noonu la daal di gisante ki nga xam ne mooy Moussa Diop, waa ji di wuyoo di tumbuboo turu courtier, daal di ko yóbbu ci appartement ba pare daal di ko xamal ne jamono ji dafa am ay travaux yu ñu ci def, waaye nag terewul bu pare rek sa jabar mën na cee dëkk ci. Mu nekk loo xamante ne ba tey jii kii di sëriñ bi amul benn suspect ci waa ji, ba tax sax mu ne ko da nga daal di dugal li nga xam ne mooy caution 3 weer, lépp mu war a nekk 450 000. Waaye nag sëriñ bi joxu ko yëpp, dafa daal di yónnee li nga xamante rek mooy 300 000, mu nekk 2 weer yi. Ci ëllëg sa rek moom Moussa Diop tàyyiwul benn yoon, daal di envoyé waate ki nga xam ne mooy Xas Mbàkke Gueye rek ne ko na mottali 20 30 junne yi nga xamante moo si des, ndax travaux yi mun di pare, jabaram daal di si dellu si. Ci noonu rek la daal di yónnee xaalis bi ba tey ci ginnaaw bi mu amee ci moom confiance. Waaye ci ay fan rek kii di ñaareel jabar bi nga xamante ne moom la ñu wutal appartement boobee toog xelam nekk ci, mu jóg rek ne day dem seetu ji ana travail fu ñu tortu, waaye bañ fa yegsee gisu fa benn travail boo xam ne rek eggali nañ ko, rawatina moom mi nga xamante mooy Moussa Diop. Ci noonu mu xaw a am ñaaw njortu, daal di wër ci koñ gi di laajte ba xam ki nga xamante rek moom bii la kër. Mu daal di ko laaj, mu ne ko amut société bi nga xamante ne ñooy joxe ñooy courtage kookee Moussa Diop bokk ci. Ci noonu sax lañ ko daal di dem porte ji plainte ngir mun ko teg loxo. Ba mu woy jëkkëram nag, dafa daal di wax ne rek ki nga xamante ne moom nga joxoon confiance, ndekete koo xamante ne day naxaate. Waaye nag ci xarañteefu ñi di waa police nag def nañ le tout ngir teg loxo ki nga xam ne mooy Moussa Diop, ginnaaw bi nga xamante ne nag defu ko sax moom kese. Kii di Xas Mbàkke daal na ko def ku yoo si Isaaxa Bari, moom nag daal na lekk ci moom lu toll ko 450 000, ginnaaw bi mu waxee ne daf koy luye appartement. Ginnaaw bi ñu ko indee nag ci kanamu tribunal bi, kii di Moussa Diop dafa daal di xam ne rek ne xamul kii di Isaaxa Diop waa Isaaxa Bari, waaye nag mos na jot lu toll 450 000 ci turam, waaye ba mu ci noppee daf ko daal di jox gardien bi nga xam ne mooy gérer li nga xam ne mooy appartement ba. Mu nekk wax joo xamante ne nag yéenewul maana. Kii di Xas nag daal na ko laaj, mu daal di ko delloo 450 000 am, daal di ko dédommagé 500 000, lépp daal di tolloo million bu manqué 10 000 ci dinañ ko amaan foofu ca tribunal bi. Ginnaaw bi nga xamante ne juge bi accordé na ko, moom Moussa Diop nag daan nañ ko teg loxo te dinañ ko tëj 6 weer prison. Ñu wax ci leneen nag ci vidéo bi nga xamante ne sànq rek maa leen ko doon juñ, maanaam rek ay xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy sëy seen biir, ñu gën ko xam ci ay lesbiennes. Ginnaaw bi nga xamante ne rek seen benn naataango boo xam ne rek moo leen jot a mag, moom moo doon dawal réseau boobee. Ginnaaw bi nga xamante rek ñii di waa police daal na leen teg loxo, leneen lu bees nag daal na ci amaat. Vidéo yi nga xamante ne moom la xale yu jigéen yi doon def nag, kii di ki leen chefé woon na nga xam ne turam dañ koy nëbb, bu ñu confisqué téléphone am, daanaka dañ doon ñii di waa police di jot ay appel yoo xamante rek mooy client yu mu doon envoyé li nga xamante rek mooy porno boobu noonu. Ci noonu 50 000 yi nga xamante ne moom lay jaay vidéo bu ne, ñii di waa police nag daan nañ jot ñenn ñoo xamante rek dañ ko doon envoyé. Mu mel ni jamono ji nag Sénégal dafa nar a wàcc. Ana lan moo jar xale yu jigéen daal di sëy seeni biir, ginnaaw bi nga xamante ne rek jamono ji jógoon nañ ci wàllum nekk ak sa bopp ak xale yu góor yi ca cité Mixta ak li xewoon ca Maris ba, waaye dafa mel ni dafa gën a yokk. Waaye ñii di waa police nee nañ rek dañuy woyal seen enquête ngir mun a xam exactement ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci ginnaaw xale yi nga xamante ne la plupart ci ñoom ñu ngi am 15 at jàpp 17 at. Ñu wax nag ca la xew ca Ziguinchor nag, ca Elinkine, benn xale bu góor bu am 18 ans moo daal di lab nag ba daal di faatu. Xale bi nag muy wuyoo ci Demba Gueye, mu ngi am 28 at nag, mu ngi dëkkoon ca quartier Alwar bu Ziguinchor. Moom nag dafa ñàkk bakkanam ci 13 octobre bi ñu weesu, ginnaaw bi nga xamante ne dafa lab ci géer boobu. Bu ñu alerté ñi di waa sapeur pompier yi nag, laata ñu yegg si ñu nekk ca Oussouye, laata ñu yegg si rek fekk na xale bi daal di sedd guy. Ci noonu lañ ko daal di yóbbu ca benn hôpital ngir rek mun a amal autopsie bi nga xamante ne ngir xam lan moo ko war. Ñi di waa police nag tàyyiwuñ benn woon bu ñu joxee dogal ñii di sapeur yi ñu yóbbu lii di néew bi nag, daan nañ ubbi ab enquête ngir mun a xam exactement lan moo waral deewu xale boobee. La ñuy wax ak jamono ji nga xamante ne sax yaakaar mën na am ndax kaa yaa ngi wàcceeku wàññeeku, waaye terewul nag li am ci aéroport Blaise Diagne dafa daal di jaaxal nit ñi. Ba tax nag kii di docteur Bousso, moom mi nga xamante rek moom lañ dénk directeur général du centre des opérations d'urgence sanitaire nekk fii ca hôpital Fann, moom moo si daal di yëkkati ay kàddu rek di xamle ne jamono ji nag kaay jóge ca aéroport Blaise Diagne nag doy na waar, te buñ ci jógul nag mun nañu juralaat ay jafe-jafe yoo xamante ne rek dina indiwaat coono fii, donte sax gis nañu mbas mi na mu yokkoo ca France, États-Unis ak yeneen réew mi. Fii sax sant Yàlla ndax kaa yaa ngi wàcceeku. Moom docteur Bousso di xamle nag ca aéroport nag jot na, donte sax yóbbu woon nañ fa ay dispositif ngir rek nit ñi gën a respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi, waaye nag dañuy amal loo xamante ne nag benn fiche de note la boo xamante ne day duppee ci ministère de la santé, dañ ko daal di def foofee ca aéroport ngir mun a wàññi li nga xamante ne loolu la. Waaye nag même bu fekkente ne sax mënuñu arrivé lu ñu bëgg, dinañ bind notice, waaye képp koo xam ne rek ngay voyage rek dinañ la bàyyi nga daal di dem, di nga yóbbu li nga xamante ne rek mooy test boobee mu négatif ngir ñu mun laa bàyyi nga dem li nga xam ne mooy sa voyage. Fii ci Sénégal nag dinañ saytu campagne yi nga xamante ne foofu la nit ñi jëndee billet pour amal voyage boobee. Moom docteur Bousso mi ngi xamle waat ne situation bi donte sax stable na, waaye ba tey nag desandi na. Nañ ko xeex rek ba benn cas dootul amati fii ci Sénégal, te buñ ko xeexee bokk na ca ñi nekkee aéroport Blaise Diagne ñu daal di jël seen matuwaay defee mbir mi comme niñ ko santaane. Su boobaa dinañ noppalu ci li nga xam ne mooy mbas mi di Covid 19. Ñu jeexale ca la xew ca Guinée Conakry. Xam ngeen ne rek li des ngir ñu amal seen élection présidentielle yi bareetul, waaye nag jamono ji nag mbir yaa ngi tàkk foofu, ndax ki nga xam ne ci 48 heures rek ki président bi ñi nga xam ne mooy tension présidentielle dafa yokku ca Conakry. Ki nga xamante ne rek moo nekkoon commandant bu camp de Kandia bu nekkee ca Conakry, moom la ñu daal di faat nag, moom mi nga xamante ne rek moo doon jiite wàllum camp boobee. Ba tax na sax jamono ji ñangu déployer arme ba ñu indi fa ay kaaraange ak yeneen gox yi ko wër. Mu nekk loo xamante ne nag ñu ngi ko jot ci communiqué bi nga xamante ne moo duppee te ñii di waa Guinée Conakry. Ñu ñaan rek ñu defee élection yi ci jàmm, ndax saa su africain yi amee élection rek dinañ ci gis ay bakkanu doomu aadama di si rot nag, te li ni mel nag war naa mën a ñàkk. Waaye loole bu amulee rek ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi di chef d'état yi am xel rek xam ne nguur ket war ci togg éternellement, mais am na moment yoo xam ne war nañ ko daal di sedd ñi nga xam ne ñooy jeunes yi. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yu gënoon fës nag ci biir bëccëg bi. Ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg déglu. Jërë ngeen jëf.